Fu mu toll nii, yaakaar naa ne affaire yi dugg na bu baax de, wala des na?
Dugg na bu baax.
Noo leen gisee entraînement yi, 3 semaines de préparation bi?
Ah, c'était dur hein, c'est pas facile, mais grawul, gérer nañ ko ba fii.
Alors aujourd'hui, ak seen coach yi, dama yaakaar naa ne ñu ngi leen di booster bu baax pour ngeen gën a jouer, gën a joxe lépp.
Waa coach yi, parce que loolu lañ soxla si ñun, dañoo bëgg mu métti, bëgguñu mu nooy, waaw, loolu la.
Te yéen a ngi koy méttil quand même.
Ñu ngi koy méttil kay, bàyyiwuñ mu sedd benn yoon.
Alors Afrobasket bi, lan nga ci xalaat? Sénégal nar a reprendre compétition bi après 8 ans après.
Lu ma si xalaat mooy comme wóolu nañu ba jël ñu, dañoo war a xeex comme nu ñu xamee sénégalais yi rek, xeex la ñu xamee, nañ xeex dem ñëw gañe ko, indil leen ko.
Kon yaakaar nga ne ngeen jëlee fa ndam boo leen demee tey ji Afrobasket?
Incha Allah.
Confiance baa ngi fii, ay gaynde ngeen, da ngeen di dem wone ko wala?
Waaw, confiance baa ngi fi, instant bi arbitre rek la ñuy xaar wala ñu egg, après ñu jouer mu jeex.
Ngeen indi ndam bi ci réew mi.
Kese.